Maam yàggut, maam sa sët la. Waaw, man mii peut-être mën naa ne sa doom laa. Waaw, man mën naa ne sa doom laa. Waaw, boo doon béy taawloo nga sama ñett. Man maa la wax loolu. Doo soppeeku nga changé, changé la. Mais Famalo, nii naa la sama xarit bi. Ah, doo soppeeku. Paa bu toll ni yow, doone góor laa, doone jigéen nga, yow daal yaa ngi nii rek. Changé sa jikko ji. Man su ma doon maam du ma la déglu, parce que saytaane nga, da ngay suuxlu nit. Yow fu tooy nga dem, jàppoo ko noonu nga ci TikTok bi, fu tooy rek nga tong fa. Waaw, mais sénégalais dañ la fàtte, xamatul la. Xale yu bees yi juddu xamuñu la, Pape Mbaye. Yow ñun ñoo la xam, mais ñi xamuñu la. Da nga màgget, da nga yàgg ci métier bi, li nga carrière dafa bari. Wàññil nga, wàññil, carrière bi dafa metti. Doo boo ko toppee tamit du baax, da ngay xëy rek dee de. Te Amérique moom boo dee, buñ la jàppee dóom nan lay def ci fuur bi, nan lay dugal, tàngal la ni ñuy tàngalee mburu ba nga seey nekk këriñ du dóom, ñu def ko ci pot teg ko foofu. Yow nga xam naa ne ñun moom dóom Sénégal moom duñ ko laal. Sénégal moom duñu laal dóom, déedéet. Waaw, te koor bi tamit duñ ko laal. Xanaa américains yi def ko poussière rek. Waaw, mu doon poussière. Bu dalee ci océan bi yaa xam, bu dalee ci brousse ca àll Amérique ba yaa xam, yoonu kenn nekku ci. Waaw, Yàlla mën na def sax ba àdduna di dox, may dox di la dëggate, te duma xam ne sax Pape Mbaye laay dëggate. Yàlla mën na lu ne. Waaw, mën na ko de. Ma ne cey sama waa ji, ndeke moom laay dëggate nii. Ah, loolu doy na waar de. Foofu looloo fa am. Te bakkan bu mos dund nag day mos dee. Xam nga loolu dofoo gi na jàpp la. Li tax kaawu kaa bi nga ciy wax di ci wax bu mara naan doomu jàmbur ji Nabou Leye nga jàppee ko ci réew mi lay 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 lay. Ndekete boobu woo sénégalais xam na, xamuñu li xew. Man maa xam li xew, man maa xam li xew. Dama nekk sursis nag, dama nekk sursis, moo tax munaguma ci sori, mais dinaa ci ñam tuuti. Waaw, dinaa ci ñam tuuti. Man naka jekk ma ne leen Pape Mbaye lan moo tax mu contre Nabou Leye, te Nabou Leye defu ko, waxu ko. Man lii jaaxal na ma, lii du neen. Te ba léegi nii tey la gën a mere Nabou Leye, parce que lan? Ndekete yoo, ndekete yoo, non, c'est pas possible. Tapote leen live bi, tapote leen live bi. Man ma maanaam Pape Mbaye lii moo tax mënta bëgg Nabou Leye, ndax bu ngeen seetloo duulin fi duulal Nabou Leye yëpp, Pape Mbaye bu doon as ngor la di nit dee na. Bu Nabou Leye génnee day dee ci bis ba, ndax tam na ko fi dëmm, tam fi lu ne Pape, tam fi lu ne Nabou Leye, tam sax ba tam doomu Nabou Leye. Maanaam jël na ay kàddu yu doy waar teg ko ci doomu Nabou Leye, ba ci papaam bi ko jur muy bàcc seeraas, jël na ay kàddu teg ko ci moom. Kon normalement Nabou Leye bu génnoon dafa war a dee, mais ba léegi nii bàyyiwut. Ba léegi tey la gën a mere Nabou Leye, parce que Nabou daf leen a laal, Nabou daf leen a xam, xamal leen. Maanaam Nabou daf leen a xam ñoom. Xam nga nit bu la xamalee il faut nga ragal ko. Nit bu la xamalee il faut nga ragal ko, mënoo koo ñeme. Lii moo tax fi mu toll nii Pape Mbaye def ko guerre, di guerre ak Nabou Leye. Lii moo tax muy guerre ak Nabou Leye saa su ne. Mais dafa xamul ne Sénégal sunu police ak sunu tribunal dañu aay. Fii Sénégal ku fi def crime ci journée bi, balaa guddi police jàpp la wala gendarmerie jàpp la. Te lu la ci wax lool la, parce que seen niveau dépassé na foofu, ndax français yee fi nekkoon te français yee leen formé, te dañu am matériel, am jumtukaay.
Xam lépp. Kon bu ne kii ci la bokk, ci la bokk. Bu ne kii bokk ci, bokk ci. Nabou Leye lan lay représenté ci réew mi? Nabou Leye dafa am xaalis. Nabou Leye bi ñu ko jàppee kaso dafa jaay otoom sax pour mën a fay appartement am. Otoom la jaay pour mën a fay appartement am. Kooku kan lay mën a neexal? Wala dafa am lu mu neexalaatee ba génn ci kaso bi? Wala dafa am kilifa wala kenn ku ko jege? Amu ko. Yàlla da ko dimbale rek, teel ko may tur, mu siiw, li muy def neex nit ñi, mu mën a fecc. Loolu kese la. Nit ñi bëgg ko, jàpp ne mi ngi ak loolu loolu. Mais yéen ak Nabou Leye yéen a yem. Day am sax problème mu dépense, day am problème mu luyaaye location, day am problème mu fayal doomam. Nit la rek, yorul lu ne gàññe. Kon kooku fan lay jaar justice? Rawatina Sénégal gi nga xam te ne soo dee professionnel. Mais bu nee du moom wala may nañ ko liberté provisoire, loolu yoonu justice la. Mais nit mënoo nekk ba Amérique, 20 ans nga toog ko biir Amérique, mënoo ñëw. Yow yaa ko taxaw waxal ko sa bopp. Nit ñi ñoo la bàyyiwul xel rek. Mais xam nga ne li nga def Nabou Leye ci digg Ndakaaru yii, yow xam nga ne àqu ndaw Nabou Leye dina la dal, loolu mënta ñàkk. Mais da nga amul jom, gisuma jom ci yow. Mais boo amoon jom, non, boo amoon jom, Sidi Ibrahima Fall laa lay waatal, bi Nabou Leye génnee da ngay dee. Bu doon nit nga laa wax. Mais ñàkk jom moo tax ngay dund ba léegi ruus di wër ci TikTok yi, di wër ci paneelu jàmbur yi. Doo dem nga toog taal ni ñëpp. Waaye yow fu ne ngay wër, maanaam fu tooy da ngay bëgg a dem, mais gëmoo sa bopp. Moo tax munoo toog yow taal di continuer di dem, da ngay obligé di tëj commentaire. Mais boo dugalee vidéo, tijjil commentaire yi. Mame Ndiaye Savon mi ngay conseillé dafay tijji commentaire am. Mami Cobra mi ngay wër di conseillé dafay tijji commentaire am. Yow koo fi conseillé rek dafa tijji commentaire am. Waaw, Sangoone Biram, Sangoone Biram, doo tijji say commentaire nga jàkkaarloog sénégalais yi ni ñëpp. Ah, tijji ko. Looy tëj? Looy tëj? Mais doo ko tijji. Te li nga doon soo ko bañee daa fekk nga gën cee ñaaw. Li nga leble suñu la ko fayee neexu la, daa fekk ne li nga leble moo baaxut. Ah, kon koy leer na lan mooy ndey doo tijji say commentaire. Wally Ballago Seck nii day tijji ay commentaire am, Mia Guissé day tijji ay commentaire am. Ah, te ñooñu ay star yu mag nan. Lan moo tax doo tijji commentaire? Looy bañ ak looy daw? Xanaa da nga nekk ci lu jubut, da nga nekk ci lu jubut moo tax. Mais tijji ko, jàkkaarloog Sénégal yi. Lii mooy dëgg. Waaw, lii mooy dëgg. Booy digloo sangu te fekk nga sangu ba pare, mais yow sangu woo bëgg a digle sangu, loolu mënta nekk. Toogal la yow la kan moo bàyyi. Ah, ku may jël kay, ku ma demandé wul nan laa koy jëlee? Loolu dafa mën nekk. Léegi te rek may dégg. Kon ñii dañu am mettitu xol, ñi seen xol neexut, lu firiwuñu, firiwuñu duñ am ci àdduna ak ci biir fan nekk mooy seen Sénégal. Te bu nu fayee téléphone yi ñu noppee xam li xew ci réew mi. Ñoom téléphone yi bu fayee dootuñu xam li xew ci réew mi, ci kumpa na ni nekk. Loolu mooy seen problème. Dañu am problème billaahi. Mais xool leen xale bu jigéen boobu Youssou Ndour dëkk recevoir. Du ma wax nag ki ko fa yóbbu, parce que ki ko fa yóbbu sama waay la, te su ma ko waxee dafay mel ni man lan waxante dama ko génn teg ko ci taabal ji. Mais waa ji jël na rox jël yu neex, macha Allah, jël na rox jël yu neex.
Yóbbu na ko ci Youssou Ndour. Youssou maa jigéen recevoir na Rox, mais amul buzz, amul buzz. Benn télé tegu ko Sénégal, benn rajo waxu ci Sénégal. Parce que xam nga lu waral loolu? Parce que da nga préféré toog bitim réew di yàq ay gor ak di dugg ci ay kaa, ay waxu jàmbur, te mënoon a toog rek le xam ne jigéen nga. Boo taalee sa live nga woote natt, wala nga woote mbeera yaa xam, wala nga woote sax tontine, lu mu ci mën a doon baax na. Teg say affaire di jaay ba tey baax na. Xeesal yi sax boo ko doon commandé muy jóge Sénégal di ñëw, nga teg ko ràcc, woote, gars yi di jënd, mais doo ko def. Yow daal da ngay xëy ak say mandi yuy doog a rees wàcc, nga taal sa live. Bi ci gën a garaaw nag mooy du wane kanam gi de. Rox wóoluwul boppam, déedéet. Rox wóoluwul boppam, maanaam booteem gëmu ko, dafa am complexe parce que doomu banlieue la, doomu banlieue la. Moo tax gëmul booteem, moo tax du mës a taal caméra def ni ay moroomam, def ni Mami Cobra wala Maam Ndiaye Savon wala xale yiy jaay ci live yi, yéen a ngi gis, wala xale yiy wax ci live yi, wala mu def ni Jessica sax. Jessica day taal, Jesi day taal caméra bi, defar ba mu baax, teg cheveux naturel bu ne mut, pastelu faaru crayon rosa, toog ne fax jàkkaarloog nag 18 millions de Sénégalais yi, di jaay di ambiance, di jaay di ambiance. Mais Rox du taal caméra, du mës a taal caméra. Da nga am complexe bi, doo ko taal parce que xam nga lu waral loolu. Yow sa bopp xam nga ne jekkoo, rafetoo. Jigéen ju rafet dëgg guy kaa, man mosuma ko gis sama àddina, déedéet. Sidi Biram Fall, jigéen ju rafet day neex deret, day nooy, day neex, maanaam daal àjjana lay doon. Billaahi, loo wax mu ne waaw, loo bëggut doo ko ci seen, day téye làmmiñam, gàtt tànk. Mais jigéen joo xamante ne nii yaa ngi ca Allemagne, yor ay doom yoo xamante ne nag kenn niroowu ci, kenn niroowu ci. Au lieu nga wutal leen bàyyi bu leen yor sa biir kër, toog jàpp njàmburam di liggéey di wàcc, nga am personnalité, nga ne doo ko def. Yow daal da ngay toog yor sa téléphone rek, boo xëyee jël caméra bi yóbbu ko ca miir ba, di wan Sénégalais yi ab miir, commencé di duul nag waxi jàmbur ngay dugg rot. Benn Sénégalais duggul ci yow, yaay dugg ci waxu jàmbur. Bu tayee nga ne ah Sweet Beauté, bu subaa nga ne ñu Maam Ndiaye Savon, ginnaaw suba nga ne Aji Maas, ginnaawaat suba nga ne Malick Naar, suba nga ne Poté. Yow daal loolu nga nekkee ci réew mi, maanaam say moroom wala say moroom rakk yu tekki di faj bu mu gàcce, di voyager Amérique ak Sénégal, Chine, Inde, Dubaï ak Sénégal, di dem ak a ñëw, ñooñu nga teg bët xëy di wax. Ndax jigéen lii mooy jigéen, jigéen du am valeur wala jigéen dafa perdre valeur am ci réew mi? Dama leen laaj sénégalais, ñun lii mooy jigéenu Sénégal, jigéenu Sénégal ni lay mel. Mais jigéenu Sénégal am nañ référence ni defal ni Maam Ndiaye Savon, boo xëyal teg sa jaay di jaay, wala nga def ni Mami Cobra, bëri histoire, boo xëyee waaye da ngay jaay, bu guddi jotee nga wàcc dem tëdd sa kër jàpp sa njàmbur. Loolu sax ñu ne d'accord. Bu la neexee boo xëyee del tooñ, di tapas, di xuloo, di wax lu la saf,